Jeunes yoo xam ne du ñu nangu yeew suba teel jaay dool jaay jaayante ko daal si live, bugg a toog yeewu laaj sa yaay wala sa papa 200 pour teg ataaya, amul sens daal. Ñàkk jëriñu la instant bii daal. Waaw, instant bii nag ñun dañuy jaay ni beñe ay fëgg a jaay pour mun a teral suñuy waajur daal. Waaw, ak ñoo xam ne sax bokkuñu si daal, mais dañ leen di dimbali daal. Mais ñun suñ patron Ibrahima kii nii Mamadou la tudd daal, moo ñu jox beñe yi, moo koy defar daal. Moom tam daa am ku ko jàngal, waaw.
Idée beignet bi, parce que beignet bi, bu fekkee ne nit koo xamante ne yàgg na fi ci yéen lay gis ngeen faral di koy defar, idée bi naka la ñëwee ci yéen ak beignet bi bu ngeen koy defar, ça demande combien de temps, employé yi ñu ci bokk yëpp naka lay demee?
Waaw, moom ñenn ñi ay rakkam lañu, man xaritam laa te magam laa tamit. Moom mooy defar beñe bi daal. Instant bi trois places la ñu yor, comme kees yu mel nii la ñu defar daal. Xam nga amuñu doole pour mun ko di jaay chaque suba teel, parce que am na étudiants yoo xam ne tamit si beñe yi la ñuy jënd tamit daal. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Mbuus 200 la, yële 100 francs. Gars yi café Touba lañ koy booleel wala meew. Waaw, ku mel ni maas nii moo ñuy jaay café Touba, gars yi boole kook beñe bi. Léegi lii nii du ma la ne am nañ ci bénéfice 100 %, parce que yàgg nañ ci liggéey daal. Instant bi farine daa seer, diwlin daa seer, beurre yëpp dafa seer daal. Mais comme nii bu ñu la joxee njëgu 5000, boo jaayee dañ ciy dindi 1000 francs ñu jox la. Bu dee mag la tamit mun nañ ko jox añ, dañuy dimbalante daal. Mais bu dee am na ku ñu ëpp doole, ku ñu mun a dimbali si projet bu mag, ñoo am ay saaku farine, ay diwlin, affaire yooyu, projet bi bu yaatoo si lay gën a mun a dem daal, parce que loolu la ñu bëggoon daal. Mais sa waay day jàppale ñu bëri daal, même ñu bokkul ak ñoom.
Ñu gis ne jamono ji dund gi cher na, comme ni nga ko waxee sànq, ceeb, diwlin, ba ci sax li nga xamante ne moo di soble bi ak farine bi nga xamante ne moom ngeen leen di utiliser tey, ci jafe-jafe yooyu naka ngeen koy dundee?
Waaw, jafe-jafe soble bi moom daf ñu sonnal. Moo tax man moom ma arrêté jaay sandwich. Dama doon jaay sandwich ginaar, viande, poulet ak kii nii ak saucisson, cœur de bœuf, yooyu yëpp. Mais boo amul soble doo ko mun a defar daal. Kilo 1000 francs la, saako bi 50 000. Macky Sall moo war a xool ci néew di doole yi daal, parce que néew di doole yi dañu sonn, seen doole yemul fenn fi daal. Soo xëyee ñenn saa yi dañuy may, da ngay gis paa bu ñëw fi laaj ñu, instant bi yoruma lu ma yóbbu kër ga, ñu yëkkati 1000 francs bu ñu yor jox ko. Mais loolu noonu nga war a xool soble bi lu mu dee dee nga wàññi ko, nga bàyyi ko fu mu nekkoon kilo 700 wala 650 wala 500. Mais 1000 francs du ñëpp ko mun. Am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu ndékki, bu ñu reeree du ñu añ. Loolooy problème bi.
Ndax lii moom fu mu nekk nii, bisaab premièrement, bisaab 350, waaye léegi mu ngi 1200, 1300 pot bisaab, benn pot bisaab. Léegi nag bu doon ñun ñi nga xamante, bu doon man mi nga xamante ne yaakaaruma fenn bu dul suñu borom bi ak yëngatu bi may yëngatu nii, lii bu naree seer nii, su ma jaayee du ma si génn. Suukar ñëw ne ma puusal, courant bi ñëw ne ma randul. Léegi yow boo naree jaay lii, nga nar a siy jënd courant, nar a siy jënd mbuus, nar a siy jënd pipette, nar a jënd ndox, ah, sa njaboot yi. Man maa ngi yoree njaboot, ñetti doom yu góor yu ndaw ak ñaari jigéen, yooyu yëpp si man la. Aw ma jëkkër, aw ma dara, Yàlla mi suma buur laa yaakaar, moo may jàppale si sama njaay gi. Waaye affaire bi seer na bekke munul wax. Fu ma nekk nii ñaxasi pexe rek, su ma xamoon lu may def sama baay lii ndax seeraay bi. Waaw, ñun moom la ñuy wax daal, ngeen dimbale ñu rek. Ku nekk bu déggee suñu wax bi, ngeen yóbbu ko si état yi, ñu déglu ñu, ñu xamante ne ñun tamit ñu ngi jooy si affaire seeraayam. Ceeb kenn waxu ko fii daal, lu yomb gaz kese. Gaz daal si Dakar gii, gaz moom la ñu yokkul, waaye à partir du gaz, yéen xam ngeen même jumbo yokk nañ ko. Sobile léegi kenn soog. Man barki démb ba suppu kànja laa mujjee togg ndax sobile bu seer bi. Ma dem ñu ne ma 1200 kilo, ma mujjee togg suppu kànja. Sonn nañu torop. Waaw, da ngeen di wax état yi nag ngeen ñu déglu suñu waxtaan bi, ñu gëstuñu. Am na ñun ay baadoole lañu, amuñu dara, waasma suma zaar bi.
Waaw, fëgg jaay bi nag sama benn xarit moo ma ci dugal daal. Waaw, sama xarit la, sama goro la daal. Waaw, parce que moo ma ne fëgg jaay buñ koy jaay nii dinañ si am dara, moo gën toog. Ma ne ko waa dëgg la, fekk sandwich kese laa doon jaay daal. Du fii laa ko commencé daal. Ak yenn saa yi ñu baxal mango def ay kaas 10 dërëm, 200, 100 francs, te day jar daal. Car masàllaa, nit ñi ñoo ñu bëggal seen bopp daal. Ab affaire bu ndaw, ab diir bu ndaw, lu ñu defar rek gars yi dañuy jënd ñoom. Loolooy problème bi daal, te xam naa Yàlla moo ko def, waaw.
Ci nag wàllum beñe bi, ñi nga xamante ne ñooy xëy fajar teel ñëw dër beñe bi, daal di nag jéem a xool naka la ñu koy defaree ba mu yemb, su ko defee nag ngeen daal di koy daaj ci seen kees teg, nit ñi ñëw jënd si.
Waaw, beñe bi buñ koy defar moom, benn nit rek moo koy defar, bugguñu loxo yu bëri dugg si daal. Dañ koy xóoyal comme heure bi moom sax mun na am mu ñëw nii, mun na bañ a ñëw parce que soxnaam daa am doom yàggul. Beñe bi bu koy defar da koy xóoyal ci paan yu mag, yóbbu ko denc ko ci magasin bi, mooy gën a wóor daal. Suba teel bu ñëwee mu dër ko, bu ko dëree defar ko, daggati ko, jël gaz bi teg diwlin yi, gars yi saaf. Loolu secret boppam la daal. Xam naa boo ñëwaatee moom dina la ko wax, parce que même bu ñuy liggéey ñenn ñi dañuy ñëw taxaw di xool nan lañ koy defaree, waaw.
Maanaam daal secret boo xamante ne yéen yéen a ko xam ci seen biir ba nga xamante ne kenn rek mënu ko xam ku dul yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk.
Waaw, parce que moom tam da ko tarbiyu daal, te bu la koy won foog nga ñëw mu jàngal la daal. Même boo ko dul fay xaalis bu bëri dina la ko mun a won daal. Moom xolam set na daal, soxorul tam, day partager daal, parce que jeunes yu bëri ñoo ngi fi, moom moo leen jël di leen fay ak ay raqam. Am na ñoo xam ne du ñu ay raqam daal.
Voilà, mu ngi noonu nag. Man depuis à 83 laa commencé di liggéey. Yaa ngi may dégg? À 83 léegi liggéey naa, liggéey naa, liggéey naa, liggéey naa, ma xamante ne fu ma nekk nii sama damaa jëm mag, munatuma liggéey. Fobeere laa doon def bu yàgg ba liggéey mbindaan la woon. Léegi ma demee ba mu kii rek ma dugg si fobeere bi, ma xamante ne munatuma léegi. Léegi ma ñëw dugg si njaay gi. Yaa ngi may dégg? Waaye njaay gi nawet bi tamit, xoolal, école tëj na, ñun jaayi wuñu, jaayi wuñu, école tëj na. Fu ñu nekk ni nar koo boole ak yëf yi seer yi, courant bi nag, xam nga ne boo jaayee lii jeexul, il faut nga dugalaat ko mu dawaat. Léegi bu dawee fii, man courant lu ma koy fay chaque 10 jours, chaque 10 jours damay fay 2000. Chaque 10 jours damay fay 2000 parce que lii dama koy tappe, lii dama koy tappe. Ma yoree ñaari frigo, ventilo moom bañ naa ko ba duma ko taal, ndax lu ngeen di wax nii boo ko taalee du ma xam lu ma koy fayee, courant bi day gën a seer. Loolu moo tax loolu daal la bëgg ngeen wax état yi ñu dimbale ñu ngir Yàlla. Ñun waxuñu forcé de, xam nga ne ku am loxo bu gudd doo lakk. Am na ñoo xamante ne lakkuñu de, waaye ñun fu ñu nekk nii lakk nañ ba suñu loxo yaa ngi waaj a jeex.
Par jour instant bi moom fëriñ dafa seer, diwlin seer na. Instant bi lu ñu doon jënd mënatuñ ko jënd. Benn saaku fëriñ la ñuy am, diwlin 20 litres loolu la ñuy am, jeex na. Ak koko yi fële lañ koy jënd, riz raffinel daal si bambara yi ak suukar bi. Xanaa loolu mooy jafe-jafe bi daal, te léegi doxatul comme bu njëkk, loolooy problème bi. Mais grand bi moo xam prix yi, man gëj naa dem jëndi fëriñ bi ak diwlin bi, waaw.
Tey ci bu amoon looy dénk ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement bi ngir ñu mën a jàppale, ngir boo amoon loo xamante ne da nga koy dénk ñi nga xamante ne ñoo di autorité sénégalaise yi ngir ñu dugal loxo ci seen projet bi.
Waaw, instant bii moom man lu ma am lu may wax moom Macky Sall laa koy wax, parce que moom am na travaux yu bëri yu ñu arrêté daal, parce que ñun dañ doon liggéey, dañ doon xëy di dem ay Yaraax kii nii IDE daal, mais léegi nekkatul IDE boobu. Diop si moo ñu jëloon daal. Gars yi di liggéey, boo liggéeyee 8 heures, une heure nga wàcc, weer bu dee ñu fay la 60 000. Depuis Macky Sall yeeg liggéey yooyu yëpp daa wàcc daal, te jeunes yu bëri amatuñu liggéey. Léegi ñenn ñi marchand ambulant la ñuy def, ñenn ñi liggéey chantier, te loolu daa metti. Mieux faire que gars yi ubbi ay liggéey, ay entreprise daal, may gars yi liggéey. Te fii cité bi côté bi ñi di jaay fii dañu sonn daal. Soo lalee gars yi jël sa bagage, waa kudd yóbbu tëj si biir, balaa nga koy jotaat da ngay sonn, boo amul moyen dootoo jaay. Gis naa si ñu bëri noonu la ñu bàyyi seen liggéey ñibbi seen dëkk daal.
Yii cadeau Macky Sall ak Ousmane Sonko moom du ma si mën a wax lu bari. Yaa ngi may dégg lu ma la wax? Ñun daal bu doon man mii ku yoree réew bi te mu doon jàmm rek, yaa ngi may dégg, loolu rek laa bëgg, loolu rek laa bëgg. Ndax Ousmane Sonko kenn xamul tamit, xëy na bu ko yoree tamit mu seer comme Macky Sall lu mu seeree nii. Moo tax it kenn mënu siy wax. Te xam nga ku nekk booy waaj a ñëw falu da ngay wax lu la neex. Boo faloo rek, man maa ngi nii, man maa wote woon Macky Sall ba ñu damaa feccoon ba ñu mbéj ma marché Tilène. Billaahi, fekk maa ngi jógee port di liggéey. Macky Sall ma gis ko nag mu yegg si oto bi nii nag, muy oto yooyu yoo xamante ne da ngay yem nii. Ma yuuxu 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 si oto ba ñu mbéj ma, te xaw ma kan moo ma mbéj. Ma tourné di saaga, di saaga, di saaga. Maa ngi ni aw ma porte, aw ma place, ma mujjee fii si jaay ji. Moo tax léegi dama siy mandu. Yaa ngi may dégg? Ko cëpp te Macky Sall lu mu doon wax bu yàgg ba moo tax man mii ma kontaan tamit ba ma fal ko. Waaye xam naa ne lii du si Macky Sall nag tamit. Yaa ngi may dégg? Ñu ne réew bi yëpp la. Yaa ngi may dégg?
Sonko moom kenn mënu ko faagaagal, wax dëgg Yàlla. Macky Sall moom, xam naa dafa am lu mu gis ci Sonko te kenn xamu ko daal. Mais Sonko citoyen la daal, ci dëkk bi la dëkk. Mais gars yi mun nañ ko war a bàyyi mu def yenn yi. Waruñu di jël ay nit di gaari si buntu këram, doomam bu waree dem école, problème yooyu yëpp. Macky Sall citoyen la, warul ragal dara. Ñu ñi ko entouré ñoo baaxul daal. Loolu la war a changer daal, xam ne askan bi dañ ko gëm, fal ko, teg ko fi pour mu dimbali nit ñi. Mais instant bii moom, askan bi moom ñu ko weddi ñu bëri. Loolu entourage am moo baaxul daal. Loolu la war a gestuwaat ak ñi koy ak ñu mu jël ñu koy xelal daal. War na xoolaat bu baax daal. Bu jëloon ay mag ak ay jeunes mu def leen ci, mun na gagner troisième mandat. Mais ñu mu àndal nii, lépp lu mu war a am ñoo ko koy xañ daal.
Tey jii boo amee looy dénk ki nga xamante ne mu di Ousmane Sonko, lan lay doon?
Mais Ousmane Sonko moom, lu muy def man na def loolu rek, tëgg bool, bañ a génn yëngal ci dëkk bi. Ñooy ñenn ñi seen liggéey di yàqu, gars yi di xeex, parce que doomu Casamance la, man tam doomu Casamance la. Mais Macky Sall am na lu mu fi jot a liggéey si réew mi, loolu duñ ko fàtte. Mais na bàyyi Sonko daal, citoyen la daal. Mu bañ ko génnee ci élection bi, mu bàyyi ko ñu def candidat, que le meilleur gagne. Affaire bi loolu la daal, du sànni xeer wala di toj bopp, di yàq ay oto. Loolu du yëfu noobul daal. Sangu ba set, yor sa carte, sànni sa bureau de vote bi, loolooy problème bi. Mu bañ a ragal daal. Tukulóor buy ragal, man mosuma ko gis daal.
Léegi ngay wax xale yi nga xamante ne jamono ji toog di taxawaalu la ñu nekk.
Ah, man de, bu doon man mii tey, bu doon man mii tey, ñemewu maa bàyyi sama njaboot ñii dem di taxawaalu ji, ndax ñoom suñu xëyee gisuñu baay, gisuñu kenn. Man kese may seen ndey, may seen baay. Ñoom ñu ngi suñu gis man lu may dundoo. Yaa ngi may dégg? Moo tax maa ngi siy xeex ak ñoom ba dugg boîte vocale, ndax ñu mun a nekk nit, ñu mun a maa noppalu. Yaa ngi may dégg? Waaye nag ñii nag ñi toog di toog si yoon bi di def lu kenn xam nga ne loolu du logique, loolu du yoon, loolu du yoon. Te boo ko tàmmee depuis bi nga nekkee xale mooy demee nii nag, waaw.
Est-ce que jàppoo ni si éducation bi la, éducation bi moo des wala xale yi ñoo amatul jom?
Nga ne dëgg?
Ma ne éducation bi moo des wala xale yi ñoo amatul jom?
Ah, yow tamit, éducation bi moo des, si yarin bi la, si yarin bi la. Xam nga ku nekk li nga yar sa doom, ah, moom lay wéyee. Yaa ngi may dégg? Am na koo xamante ne tey mag buy wax ak moom day sëgg. Yaa ngi may dégg? Day sëgg. Am na koo xamante ne mag buy wax ak moom mu xool ko ba pare mu tontu ko ba fu tontu yem. Ñun joolaa yi, ñun xam naa ne waxuma joolaa Sénégal yi de, joolaa Casamance yi laa la wax. Da ngay xam sa morom yaay, da ngay xam sa morom baay. Waaye joolaa yi Sénégal yi moom waxuma ko, ndax ñoom bañ nañ ko ba dégguñu joolaa. Kon nag jikko fii, jikko Sénégal yi la ñuy jël. Boo nee benn mu la 15. Moo tax man fu ma nekk nii, mu doon man Fatou Mané mii, man suma doom moom du mu sa tontu kenn, waaye man damay mandu si doomu jàmbur, ndax xaw ma naka lañ leen yaree.
D'accord, bu fekkee nag am na leneen li nga xamante ne moom ngay tëjee suñu waxtaan, maman, lan lay doon?
Ah, lu may tëjee seen waxtu moo mooy yal na leen Yàlla may jàmm, Yàlla seen liggéey bi na avancé wu, Yàlla na réew bi soppaleku ba mu neex, ba ñun ñii kontaan si suñu njaay gi. Yàlla man mii sama doom yi tekki ba noppalu ma si njaay gi ma nekk nii, parce que dama siy sonn, voilà.